Histoire bi, benn quartier la woon bu nekk fii ci Dakar bu ñuy wax Colobane. Colobane, ñëpp xam nañ dayo bu mu am fii ci Dakar. Mën nañ jàpp ni que moom mooy xolu Dakar, ndax ci xumb ak ambiance ak marché bu mag gi fa nekk, nga xam ni chaque jour dafay populaire. Wante depuis un certain temps, ñi fa dëkk mooy waa Colobane, ñu ngi expliquer benn phénomène bu fa faral di am bu guddi jotee, maanaam bu 3h07 jotee, am na ay phénomène bu doy waar bu fay xew. Phénomène bi mooy chaque xaaju guddi, maanaam 3h07 précise bu jotee, waa Colobane dañuy remarquer que dafa am ay lumière yu bleu yuy tàkk di fay, yu mel lu jóge ci asamaan si, di tàkk di fay, di feeñ fii, di fay, di tàkkaat fële, di feeñ fële. Waa dëkk bi yëpp def remarque bi. Loolu tax na magi dëkk bi jàpp ni lii ay mauvais signe la, ba tax na dañoo war a génne ay sarax. Waaye jeunes yi dañ jàpp ni que lii phénomène scientifique la wala ay drone militaire, mais kenn ci ñoom ñemewul lijjanti wala dem xool fu lumière yi di jóge, ndax phénomène bi dafa nekk lu xaw a ragallu, ndax à chaque fois même heure bi lay génn te day tàkk di fay. Bien vrai que ñu ngi ci temps moderne, que mën na nekk ay phénomène scientifique, mais c'est un peu louche, ba tax na kenn daal ñemewu see sori ba lijjanti fu lumière yi di jóge. Mu amoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aminata, âgée de 23 ans, nekkoon étudiante en journalisme, mais aussi dafa amoon ay ambition devenir une documentariste. Aminata dafa waroon soutenir thèse am, nekkoon di bind mémoire am. Mémoire bi mu ngi amoon comme titre « Les mythes urbains de Dakar ». Ba tax na Aminata, ba mu déggee phénomène boobu am ci Colobane, mu daldi intéressé wu ci loolu. Ci la xëyee jël caméra am ak lumière am ak micro, daldi dem Colobane pour étudier phénomène bii muy dégg fii ci Colobane. Guddi jot, Aminata jël ay bagage am, daldi ñëw fii ci Colobane. Ba mu ñëwee, rumeur yi jot na daw ci dëkk bi ba nit ñi xam ni xale bi lumière yu bleu yi moo ko fi andi. Ñëpp daldi yéemu ci Aminata ndax fit bu mu am, li nga xamante ni kenn ñemewu ko gëstu, moom mu jóge fële ñëw ne daf koy xool. Bul daldi am benn borom café bu wax ak Aminata, di ko jéema moytuloo ak di ko raisonner, daldi ni ko: "Aminata, tee nga bàyyi nga moytu, ndax li nga xamante ni kenn ñemewu ko xool, kenn ñemewul xool fu mu jóge, yow nga ñëw ne danga koy gëstu, te nga bàyyi noonu balaa leneen di la ci fekk." Wante Aminata, ci dañ kumpaam ak ay objectif am, dégluwul boroom café bi. Aminata daal di reetaan, daal di continuer dem yoonam. Xaaju guddi jot, Aminata daal di yéeg ci benn immeuble bu yàgg bu kawe bi nga xamante ne dañ kaa abandonné woon fii ci Colobane. Daal di yéeg ci kaw terrasse ba, daal di teg ay bagage am, monter caméra am ak lumière am, daal di taxaw di xaar. 3h05 jot, dara feeñul. 3h06 jot, dara génnagul. Ñu jékki-jékki benn ngelaw bu dal daal di commencé ëff. Boobu 3h07 jot na, lumière yi ñu ngi waaj a génn. Ba 3h07 jotee, ngelaw bu daal di commencé ëff, daal di jékki-jékki gis ay lumière di commencé génn, mel ni lu jóge ci asamaan si, di tàkk di fay, di tàkk di fay, di bouger, lumière yi di bouger, mel ni Dañoo am lu ñuy seet, ñoom lumière yi. Aminata daal di zoom caméra am, daal di zoom pour gën a gis lumière yi. Ba Aminata zoomé, mu mel ni ku tiit, mel ni ku gis dara. Ndekete Aminata loolu mu gis mooy lumière yi lu ñëpp foogoon ni si asamaan si lay jóge. Déedéet, nekk lumière yi jógewul si asamaan si. Lumière yi mu ngi jóge si suuf, genre tunnel bu nekk si rond point bu mag bu Colobane bi. Mu ngi jóge foofu. Ndeke rond point bi si suuf dafa am benn tunnel. Foofu la lumière yi di jóge di dem si asamaan si. Nit ñi di foog ni lumière yi si asamaan si la jóge. Ba Aminata defee découverte boobu, mu daal di bàyyi le lendemain, mu bàyyi ba ñëpp wàcc, commerçant yëpp wàcc. Aminata daal di dem ci rond-point bi, daal di fexe ba ubbi grille bi, maanaam ubbi tunnel bi, souterrain bi, daal di wàcc. Ba Aminata commencé wàcc escalier yi, ndeke ci suufu rond-point bi dafa am benn genre tunnel boo xam ne depuis temps colonial mu ngi fa woon. Ndax tunnel bi, ci mur yi, ci muru tunnel bi, gis nañ fa ay symbole ak écriture yoo xam ne day firndeel que tunnel bi tubaab yi ñoo ko fi defoon depuis temps colonial. Aminata ci am fitam ak dañ kumpaam, mu daldi wàcc ci biir tunnel bi, di continuer taal torsam di avancer. Ba mu avancé ba ci kanam, ci la mel ni lu gis benn lumière bu bleu au fond ci tunnel bi. Aussi mu mel ni ku dégg ay voix yuy murmurer yu bari. Aminata daldi continuer topp lumière bi. Ci la jékki gisee cinq nit yu sol lu blanc weex tàll, daldi wër benn générateur bu yàgg boo xam ne dañ ko couvrir ak ay symbole. Ndeke lumière bleue boobu foofu la jóge. Ci la cinq personnes yooyu noonu sentir que am na gan ku dugg ci biir tunnel bi. Kenn ci ñoom daldi siggi xool Aminata, daldi ko wax: "Soxna si, looy def fii? Fii waroo fi woon ñëw, waroo fi nekk." Selon paa yi, ñoom ñooy gardien wu Ndakaaru, ñoom ñooy leeral Ndakaaru. Suuf pont boobu, tunnel boobu mooy xolu Ndakaaru, mooy aar Ndakaaru, moo tax ñu naan Ndakaaru. Te ñoom existé nañ même bien avant colon yi di ñëw fii ci Sénégal. Ba tax na sax tubaab bi jéemoon nañ leen fexeel teg ay machine, waaye esprit yooyu ñoo mujj daal di yàq machine yi, maanaam tubaab yi mënul leen dara. Moo tax depuis boobu ñoom ñu ngi existé di continuer di leeral Ndakaaru ak di aar Ndakaaru. Wante Aminata ba tey ci dëgër fitam ak ci dañ kumpaam, malgré nit yu bizarre yooyu mu gis ak lu yéeme loolu mu gis ci suuf tunnel bi, Aminata malgré ça jël na caméra am daal di filmer lépp li paa bi doon wax ak jot na filmer lépp. Wante ba mu siggee, dafa gis cinq pas yooyu daal di disparaître. Seul générateur boobu noonu di génne lumière bi moo fa desoon. Aminata daal di dégg ci micro bu mu yoroon benn voix di wax ak moom, naan ko: "Aminata, jot ngaa filmer, wante bul génne mukk lépp loo xam ne comprendre doo ko, bul ko génne mukk fii di ko wane." Aminata daal di ñibbi këram, daal di toog di xalaataat li mu gis ci suuf tunnel bi. Xaw na ko jaaxal nag tuuti malgré tout. Ci la commencé jël appareil am, daal di commencé di seetaan image yi mu jotoon jël ci suufu tunnel bi. Waaye bu xoolee image yi, nit yooyu mu gis ci suufu tunnel bi Duñu feeñ ci appareil bi, mais lumière boobu rek lay gis ci appareil bi. Moom Aminata mu xëy le lendemain, daal di jël benn extrait, daal di ko publier ci réseaux sociaux yi, daal di ko titré « Les lumières de Colobane, vérité ou malédiction ». Ñu teg ci quelques heures, vidéo bi daal di viral ci réseaux sociaux yi, daal di wër àdduna bi yëpp, ñëpp daal di ci jot. Guddi gi ci topp daal di ñëw, 3 heures 7 minutes daal di jotaat. Aminata mu ngi néegam, daal di toog di liggéey. Ci la jékki-jékki benn lumière bu bleu daal di ubbi fenêtre am, daal di dugg ci fii ci néegu Aminata. Téléphone Aminata daal di tàq te kenn taalu ko. Écran am daal di affiché, daal di wax: « Aminata, dangaa bëggoon xam, dangaa dañoon kumpa rek, daal di bëgg a xam, léegi xam nga. » Ñu daal di ci teg 3 fan, kenn gisatul Aminata, kenn xamul fu mu dem. Suñ ko woowee téléphone duñ ko jot. Bu ñu ñëwee xool néegam, gisuñ fa Aminata. Buntu néeg bi dafay ubbeeku, ubbeeku na, bagage am yaa ngi fa, kenn laalu ko. Table bureau, machine am mu ngi fa ak benn disque dur. Depuis boobu kenn xamul fa Aminata nekk, kenn xamul lu ko yóbbu. Mu disparaître mystérieusement, jaaxal ñëpp. Depuis loolu gaa yi ñu ngi koy wër. Depuis boobu ba tey lumière yi ñu ngi continuer di tàq heure boobu, maanaam bu xaaju guddi jotee, 3 heures du matin bu jotee, lumière ba tey mu ngi tàkk. Wante tamit waa dëkk bi ba tey xamuñu lii fu muy jóge, jéemuñ ko xam tamit ndax dafa xaw a ragal. Aminata moom mi jotoon wàcc ci tunnel bi daal di def découverte boobu, moom disparaître na, yóbbaale kumpa bi, jotu ko xamal kenn. Moo tax ñuy wax boo ñëwee ci dëkk, xoolal ñu ñëpp def, nga daal di def noonu, ndax sinon leneen mën na la ci fekk nga lor sa bopp. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, daal di like, daal di activer cloche, dooleel chaîne bi ñu mën di ànd ci yeneen histoire ak yeneen jàngat. Jërë ngeen jëf.